Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, di nuyu it soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, di leen baalu àq, di leen siyaare waat bu baax, rawatina weer wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru rabbihil awwal, di weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bis bu set rek bis la bu ñuy fàttaliku dundam gi. Rawatina tey jii ci réew mi nga xam ne gox yu bari ñi ngi fay def li ñuy waxaat gàmmuwaat, nga xam ne mënoon nañ koo toppe noonu ba at mi di jeex. Di ci ndokkeel njabootuk seexal islaam Aji Ibrahima Ñas gépp, waaye di ci ndokkeel itam njabootuk Njaasaan gépp ak fépp foo xam ne woote waat nañ fa ngir def li nga xam ne moom la ñuy wax gàmmuwaat. Na doon occasion boo xam ne dañ ciy jàngaat ak a seetantalaat dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yi nga xam ne moom lañ ci mën a amee ci ay njariñ. Ci loolu lañ nekkoon démb, doon ñëw ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Màkka, jafe-jafe yi nga xam ne doon nañ ko jànkonteel, waaye jeexital yu metti yi nga xam ne woote bi lislaam bi doon na ko def ci yéefar yi nga xam ne buñ sañoon njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam du àgg, buñ sañoon taal boobu fay. Borom bi subhaanahu wa taala ne moo bañ, ndax yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaayihim la wax. Ñoom day seen bëgg-bëgg mooy fay leeru yàlla gi ak seen gimiñ, mel ne ku bëgg a ëffub sondeel wala lampe pétrole ca ba muy am. Borom bi subhaanahu wa taala nee na loolu du am. Wa ya'ba Allahu, suñ borom moo bañ lu dul ne rek leeram gi daa mat sëkk ba àgg fa mu jëm. Moo tax bi woote lislaam bi tàmbulee tasaaroo, waaye lor yi metti lool ci biir Màkka, ngay gis ñoo xam ne dañ leen di tëral ca naaj wa, jël ay xeer teg ci seenub dënn. Am ñoo xam ne seeni sang dañ leen a pine ca kër ga, joxuñ leen lekk, joxuñ leen naan, ne leen lu dul da ngeen a bàyyi Muhammad, ndax booba bari na ci ñu ko topp ñoo xam ne ñu néew doole lañ. Ci la nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam Amee xalaatu digal saxaaba yi ñu gàddaay dem dëkk bu ñuy wax Abasha, tey moom la ñuy wax Éthiopie. Ñu doon ko tuddee suuf soo xam ne suufus dëgg la, réew moo xam ne réewum dëgg la, buur ba fa nekkit di ko màgg koo xam ne du tooñ kenn. Loolu taxoon na ci saxaaba yi ab lim bu bari ci ñoom gàddaay, ci aw góor aku jigéen, bàyyi ko fi nga xam ne mooy Makka, waaye dem fi nga xamante ne nii mooy Éthiopie. Loolu dañuy wax ne ci atum juróomeel bi la, maanaam bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote ba ca atum juróomeel ma, nga xam ne bari na lool am mbooloo mu bàyyi ko Makka dem fa nga xamante ne nii mooy Éthiopie. Waa Xuraysh biñ déggee loolu, ñoom li njëkk a ragal mooy wooteb yonent bi di woote lislaam bi tasaaroo ci feneen fu dul Makka, ndax xëy na bu njëkk woote bi yonent bee ngi bari ay taalibe, waaye ci biir Makka rek la. Léegi nag bu génnee dem fi nga xam ne mooy Éthiopie, léegi tey woote lislaam bi tàmbulee tasaaroo. Ci seeni pexe ca lañ tànn ñaari góor yabal leen ca Najashi. Najashi moo nekkoon buur ba nga xam ne moo nekkoon Éthiopie. Ñu jox ko addiya, yónnee ko addiya ju bari, maanaam dañ ko bëgg a ger, maanaam yónnee ko neexal yu baree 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 bari, feddliwaat seen kóllëre ak moom, feddliwaat seen kóllëre ak moom. Waaye wax ne buñ demee na ko mbokk yi jox addiya yi te waxtaan ak moom, muy kado yooyu ñu ko yët. Waaye ñu sàkku ci ñoom nag ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Makka gàddaay ñëw foofu ca moom, mu joxe ndigal ñu delloo si leen. Bu ko defee liñ bëgg ci ñoom ñu mën koo def. Kon ñoom ci wàllu diplomatie lañ bëgg a jaar. Ni nga xamante ne fii ngay dégg léegi ci àdduna si ñuy wax ne diwa nga dëkk sàngam di def nangam, kon dañoo war a fexe mu ñibbisi. Loolu nii mu jafee nii noonu la jafee woon it. Nga xam ne du caagi ni rek da ngay yóbbu sab avion fekk ko ca dëkk booba ne ko coppet. Waa réew mooma itam dañ ciy am wàll ci ko bàyyikoo cim réew dem ci meneenum réew ak na condition ya dajee yépp. Moo tax ci seen wàllu démarche boobu nga xam ne moom lañ def, biñ agsee ci ki nga xam ne mooy Najaasi, yaakaaru yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam tasut ci moom. Ndax bañ ko joxee seeni addiya mu bég ca lool. Ci wàllu diplomatie ñu waxtaane yiñ séq yépp ci wàllu commerce ak diggante réew yaak dem ak dikk ba sottal. Ñooñe ne ko nag dañoo am benn groupe boo xamante ne nii ay nit ñu tëlañ, ay groupe malfaiteur yoo xam ne dañoo të seeni mbokk. Bu doon tey la dañ naan ay terroriste lañ, comme ni ñuy waxee ne ay terroriste lañ. Dañoo am ay terroriste yoo xam ne màkk gañ nekk ay musiba rek lañ fa nekkee ak ñun. Ñoom nag terroriste yi dañoo dugg si ci réew mi, dañoo dugg si fii ci sa réew mi, ñu bëgg nag nga génnee leen. Waaw, ñu bëgg nga delloo leen. Najaasi ne ay terroriste, ñu ne ko waawaaw, ñoom daal seen mbir kenn xamul lan la. Ñun lañ doon jaamu ak lañ jàppe woon lépp ay fowukaay lañ ko jàppe. Xam naa ñoom buñ amee doole du baax ci ñun. Ah, Najaasi daal di def nag li nga xam ne mooy yëfi kilifa, ndax laataa muy nangu ci li ñooñu di sàkku ci moom ci wax leen waaw wala déet, dane nañ ko may nag mu laaj leen. Gannaaw ay ganam lañ, ñu bàyyi ko cim réew ñëw làqutu si ci am réewam, da leen di laaj ba xam lan moo xew, mu jël seen version déglu leen ba xam. Wax nañ ni keroog ki nga xam ne mooy Jaxfar ibnu Abi Talib, Abi Talib mii moo doon taxawu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka, lu ne mu daj ko ca moom. Moo jur Seydina Aliyun, waaye moo jur itam ki nga xam ne mooy Jaxfar mii radiyallahu anhu. Jaxfar keroog moo jël kàddu ci turu saxaaba yi ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam moo nekkoon porte parole bi. Najaasi laaj ko lu xew, ndax kat seen mbokk yi dañ fee ñëw am lu ñu wax ci yéen, ma bëgg a xam yéen lu xew, lan moo leen naqari ci seenub dëkk, naqari leen ci digganteeg seeni mbokk ba ngeen ñàkk fa jàmm ba tax ngeen ñëw làqutu si fii. Jaxfar daal di wax nag wax ju am solo, ndax nekkul di weddi naan ko ñii liñ wax du dëgg, waaye dafa tàmbalee wax Waxin woo xam ne mooy waxinu lislaam, waaye mat sëkk place bi mu doon ak ndaw lim doon ak mbokkum yonent bi alayhi salaatu wasalaam di doomi baayam. Wax ko ne ko yow buur bi, yow chef de l'état, yow Najashi, ñun dey aw nit lañ ñoo xam ne dañoo nekkoon ay ceddo, nit ñoo xamante ne yoruñu woon diine, amuñu woon ay delluwaay. Loolu yóbbu woon nañu ci ñu doon jaamu ay xërëm, bant yuñ samp lañ doon jaamu. Loolu yóbbu woon nañu ci ñu doon lekk médd. Loolu yóbbu woon nañu ci ñuy def ay ñaawteef. Loolu yóbbu woon nañu ci ñuy dagg ak mbokk, duñ ko jokk. Loolu yóbbu woon nañu ci ñuy ñaawal dëkkandoo. Loolu it yóbbu woon nañu ci ñi ëpp doole ci ñun di lekk ñi néew doole ci ñun, maanaam ku ëpp sa moroom doole duma. Mbokk yi, ñu taxaw ci tomb yi nga xam ne moom la Jaxfar wax Najaasi. Lu jiitu lim ko wax mooy naxbudul asnaam, mooy dañ doon jaamu ay xërëm, dañ doon jaamu ay xërëm. Lii muy wax nag mooy fi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekkoon waa Màkka, fekkoon waa Màkka. Tey jii boo koy misaal ci ak dikkam Sénégal, da nga naan fu mu ñu fekk ñun, ndax yonent bi fekk nañu ci ñuy jaamu ay xërëm wala déet? Boo daaneelee ñun la déedéet, kenn jaamu fi xërëm. Waaye ba léegi ñi ngi am ñoo xamante ne mën nañoo samp ay yëf di tuuru ba noppi tuddee seen bopp ay jullit, nañ ma baal. Am na koo xam ne mi ngi fanaanoo am soow ci bopp lal bi, fas ko yéene xëy saraxe, ndax jàpp ne saraxe soow moomu mooy doxali mbiram. Léegi tey ci sele bi yoon bi boo demee fekk fa juróom-ñaari nen yu ñu fa teg, yoo xamante ne ko fa teg jàpp na ne nen ya mooy tax ay mbiram baax. Ak yu bari yoo xamante ne xam naa bu aggut ci jaamu xërëm it soriwu ko. Jaxfar nee na ci lii lañu yonent bi fekkoon. Fekk ñuy lekk medd. Lekk medd bu dee ci dëgg-dëggi medd mooy am xar dañ koy rendi. Xar moo xam ne rendi wuñ ko, dafa deel boppam noonu, loolu la ñuy wax medd. Waaye mooy lekk lu jaaduwut, comme ñun li ñu lekk ci medd nga xamante ne lu ñëpp bokk kenn jël ko lekk, yemut ci lam lekk araam, waaye mook lekk medd moo yem ci moom. Jaxfar ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw daf ñoo fekkoon ñuy dog ak mbokk. Waaw, jokk mbokk damay wax ne jafe woon na ci jamono yëpp, waaye ci jamono jii la jokk ak mbokk ak rafetal ak mbokk gën a tee jafe. Yemut ci loolu mu ne ko nag ñuy ñaawal jëm ci suñuy dëkkandoo. Ku ëpp sa moroom doole duma, wa yakulul qawiyu minna daif. Jaxfar ne ko ci loolu lañ nekkoon, ci loolu lañ nekkoon, ñu nekk ci rek ba yàlla yónni ndaw. Waaw, yónni ñu ab yonent, yonent boo xam ne daa bokk ci ñun. Lu am solo la, yàlla yónni ñu yonent boo xam ne du étranger, boo xamante ne tey lañ koy soog a gis, jógewut ci kaw asamaan si, waaye nit la ne ñun, bokk ci suñu askan, ñu xam aw askanam, xam ko ci ak dëggu, xam ko ci matal kóllëre, xam ko ci ak fegu. Waaw, xam nañ ko ci dëggu, xam nañ ko ci matal kóllëre, xam nañ ko ci ak fegu, fegu ci alali jàmbur yi, waaye fegu ci lépp loo xam ne lu araam la. Yonent boobu alayhi salaam bim ñëwee daf ñoo woo ci ñu wéetal yàlla, jaamu ko moom dong dong. Waaye mboolem li nga xam ne moom lañ doon jaamu te suñ baay ak suñ maam yi doon ko jaamu, jàppe ko ay yàlla te nekk ay xeer ak i xërëm, mu digal ñu ñu tàqalikook loolu. Yëmut ci loolu, bi mu ñëwee daf ñoo digal ñuy wax dëgg. Bu ñuy waxtaan ñu bàyyi di wax lu du dëgg, waaye ñuy wax dëgg. Yëmut ci loolu, waaye daf ñoo digal ñuy matal kóllëre. Mu digal ñu ñuy jokk ak mbokk. Mu digal ñu ñuy rafetal dëkkandoo. Mu digal ñu ñu fegu ci yu araam yi. Mu tere ñu ñaawteef yépp ak njombuteef yi. Tere ñu wax joo xam ne amul njariñ. Tere ñu lekk alali jirim. Tere ñu xas as gor. Digal ñu ñu jaamu yàlla moom dong, bañ koo bokkaale ak kenn. Yëmut ci loolu, mu digal ñu julli. Allahu akbar. Yëmut ci loolu, mu digal ñu azaka. Yëmut ci loolu, mu digal ñu koor. Nga xam ne noonu la Jaxfar toppe Lim li nga xamante ne mooy mbiri diine yi, ponki diine yépp ak yi ca mënta ñàkk. Daan ne ko nag bim ñu digalee lii nag ñu dëggal ko, dëggal lim doon wax lépp, gëm ne moom dëgg la, ba noppi gëm ne ab yonent la. Yemuñ ca, ñu topp ko, topp li nga xam ne digal nañu ko ci ñu jaamu Yàlla képp, bañ koo bokkaaleeg dara. Waaye yi mu araamal te wax ne borom bee ko araamal yépp ñu fas ko yéenee bàyyi, lim ne Yàlla da koo daganal it ñu daganal loolu. Lii de moo ñu jotaleeg suñu mbokk. Suñ mbokk yi nag nañu duñ ko fi defee. Waaw, suñ mbokk yi nañu duñ ko fi gëmee, duñ ko fi toppee. Teg ñu yu metti, teg ñu ay fitna ci suñ diine, teg ñu ay mettital muy ay mbugal ngir bëgg ñu delluwaat ci jaamu ay xërëm, bàyyi fi jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye yu araam yi nga xam ne moom lañ bàyyi woon ñu bëgg ñu dellu ca. Bañ ñu sonalee nag mettital ñu, teg ñu yu diis yoo xam ne attanutuñ ko, ba mu metti ci ñun bañ loru, ci lañ génne nag tànn la. Waaw, tànn la, tànn sa réew mi, tànn la yow, di xemmeem nag doon say dëkkandoo, yaakaar ni fii ci yow kenn du fi tooñ kenn, justice rek moo fi dox ak maandute. Waaw, lii daal moo ñu jaxaseeg suñuy mbokk, lii daal mooy problème bi, du leneen. Yow mi nga xam ne yaay buur bi. Najaasi daal di jël nag la nga xamante ne moom lañ ko indiloon ca ay kadoog ay yëf, jàpp ne dañ ko bëgg a gere, delloo ko ndawi Xuraysh yooyu, ne leen daal ñii gisuma ci ñoom sikk su ngeen mën a ayibal ba tax ñu topp leen ci xissa bu gudd. Ah, léegi nag waa Xuraysh taxul ñu bàyyi fitna ya, taxul ñu bàyyi mettital ya. Léegi li ñuy def mooy di ko tuumaal nag, di teg baat yonent bi ca Makka, di ko jéem a ayibal ndax di gàllankoor nit ñi ci ñu bañ koo gëm. Lañ njëkk a wax dañ ne ab dof la, ab dof la. Nañ médiatiser loolu, dégg ngeen, nañ ko def audio, nañ ko def ay vidéo, nañ ko def ay panneau publicitaire, taf ko ci dëkk bi, wax ñépp ne leen ndekete yoo mbaay yéen a xamul li xew, waaye Muhammad ab dof la, nañ ko tuumaal ak dof. Waaw, wa qaalu yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dhikru innaka la majnun. Waaw, loolu lañ doon wax. Yow mi nga xam ne dangaa wax ne dañoo wàccee ci yow alxuraan, yow nag ab dof dëgg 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 nga. Waaw, gaa yi loolu lañ doon wax. Seet ñëpp di ko waxtaane marché bi, ndeke moom dof la di laay laa diwa ko wax. Waaw, kuñ yaakaar ne yaay boroom xel mu rëy rek, fexe nañ ba wax loola. Kuñ jàpp ne yaay influenceur rek, fexe nañ ba nga def ab vidéo wala nga bind mbind moo xam ne da ngay wone ne ndekete Muhammad ab dof la. Ndeysaan, suñ boroom tontu, waaye tontu lu oyof, maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Waaw, Yàlla ne ko doob dof, doob dof. Ci lañ dem banaan ko wa yaquluuna innahu la majnun. Waaw, ñoom day ña ngay wax ne yow ab dof nga. Ba loolu jàllut, ñu ne léegi nañ ci boole wax ne moom ab njabarkat la, ab njabarkat la, ku mën a jabar la daal, njabarkat la boo xam ne du waxkatu dëgg. Ngeen baal ma, loolu na ko ñëpp wax, na ko ñëpp wax. Wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa xaala alkaafiruuna haada saaxirun kaddaab. Waaw, waaw, ña ngay yéemu ba leen waaraatikat ba dikkalee di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yonent ba la ñuy wax ñoom yéefar ya mooy kii daal ab njabarkat la, waaye ab waxkatu lu du dëgg la, ab fenkat la. Am na feneen fu alxuraan di wax naan tooñkat ya lañ doon wax mooy in tatabi'uuna illa rajulan masxuura, duñ topp waajoo xamante ne ab njabar la, ab njabar la. Loolu day ci tuumaal yiñ tuumaal yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Tuumaal nañ ko ak njabar, tàmbali ko médiatiser ci Makka gannaaw bañ ko tuumaalee ne ab dof la. Tuuma jooju jàllut, ñu ne léegi moom du waxkatu dëgg, ne ñëpp wax loolu. In haadha illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi xawmun axarun. Waaw, alxuraanam ji muy wax daal du daara lu dul lum créé. Waaw, kii daal sëñ bi ab créateur la rek, koo xamante ne day fent ay wax yum tegut fenn, ba noppi sax am na ñeneen i nit ñu ko ciy dimbali nag. Moom téere yu njëkk yaak wax yu njëkk ya rek moom lay bindaat ak di ko nettali di wax ne alxuraan la. Waaw, ñu tàmbalee jaboliise loolu.
Nga xam ne ci lañ ko doon tuumaale ne li muy indi ay asaatiir la. Waaw, asaatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Rek yi daal ay nettali yi jiitu woon lay bind dajale ko nag, nga xam ne suba yee ngoon yi ci lool rek lay nekk di wane ne xool leen ñi ko topp, xanaa yéen gisu leen ñi topp Muhammad, ñi ko topp duñ daala lu ay gaayu réer. Waaw, wa izaa ra'awhum qaalu inna haa'ulaahi la daaluun. Waaw, ñu réer a ko topp, ñu réer ñi doo nga ko topp. Wax naa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy woote ca Màkka, ñañ jàppe woon ay intellectuel ak boroom xel yu rëy ya ñoo mujj ñëw, ndax logique bañ nekkoon ak yañ doon xool. Waaye ndeysaan boroom mbubb yu oyof ya, ñañ jàppoon ne ay jaam ñu néew doole ñaak alal, ñooñu kenn jiituwu leen ca woote ba, ndax yàlla xañu leen ñaar yépp. Ah, bi loolu jàllee nag ñu jël nag beneen politique boo xam ne mooy politique gu fas yéenee lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, nga xam ne lor yu ne teg nañ ko ko ginnaaw biñ ko reetaanee, saboote mooy reetaane, saboote baat bu ñaaw bu ne ñu teg ko ko. Waaw, waaye di ko wokkante, léeg-léeg muy romb ñi ko yëjji di wokkante seen mbubb yi naan ma nga dee, ma ngay ñëw di, nga xam ne yonent bi mën na leen jub ñoom ñëpp ñu xàqtaay. Waaw, boo nekkee ku gëm tumuranke lool, tumuranke lool. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din li yaqulu ha haa'ulaahi manna allahu alayhim min baynina alaysa allahu bi a'lama bishakirin. Waaw, fitna ja bari lool, fitna ja bari lool, ñu leen di fitnaal guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Waaw, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo dox digganteem ak mu mën a saalit, moo tax dem na ba naan ko na nga muñ liñ lay wax, na nga muñ liñ lay wax. Waaw, nga xam ne Aba Jahlin ca ñaawalam ya, dégg nga alxuraan di wax naan allahuma in kaana haadha huwa alxaqu min indika fa amtir alayna hijaratan min alsama aw itina bi adabin alim. Waaye wa id qaalu allahuma in kaana haadha huwa alxaqu fa amtir alayna xijaaratan min alsamaai aw itina bi adabin alim. Borom bi ne déedéet, duma leen mbugal, duma leen mbugal li feeg yaa ngi ci seen biir. Wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim. Ndax yonent yi jiitu woon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi leen seenu xeet di saboote, di leen wokkante, di leen def yu metti yi ñu def yonent bi, daa mujj borom bi tukkal àdduna ci seen kaw, maanaam alag leen. Nga xam ne dañoo dem ba di ko ñaawal naan ko waaw, bu fekkee kay yow sa yàlla ji ngay wax dëgg la, na taw ci suñ kaw ay xeer, na taw ay doj. Xam nga loolu lañ lay wax léegi, boo dee yàlla tawali xeer. Waaw, fa amtir alayna xijaaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Loolu la yéefar ya doon wax yonent bi. Waaw, bu fekkente ne yàlla ji ngay wax dëgg la, na tawi xeer, na tawi xeer suñ kaw, wala mu teg ñu mbugal mu metti. Waaye yàlla ju dul jeex, sa yàlla ji de xam naa moom néew na doole. Alquran ne wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Ndax ñi ngi tuub te bàyyeeguñ, te bàyyeeguñ, te bala maa bàyyi ñi ëpp ci ñoom danañ la topp. Kon du ma wàccee mbugal ci ñoom li feeg yaa ngi ci seen biir, du ma wàccee mbugal ci ñoom li feeg ñi ngi jéggalu. Wa ma lahum allaa yu'adhibahum allahu wa hum yasudduuna an il masjidi al xaraami wa ma kaanu awliyaahu in awliyaauhu illa almuttaquun walakinna aksarahum laa ya'lamuun. Foofu la yëf yi nekk. Yemuñ ci loolu, waaye ci lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lor yu metti yooyu mbokk yi, mooy ñu di ko ree ak di ko wokkante, di ko wokkante. Waaw, inna alladina ajramu, inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun. Waaw, ña nga leen di ree. Waaw, bandi yi, bandi yi ñi ñàkk a dégg ndigal, yàlla nee na ña ngay ree ñi nga xam ne dañ maa gëm. Wa ida marru bihim yataxaamazuun. Waaw, buñ leen rombee ñu leen di wokkante. Waaw, di xusiwante, di xool naan ay xoolal yow sa waay ma nga nee di. Wa ida nqalabu ila ahlihim inqalabu faakihiin. Waaw, lii de yonent bi alayhi salaatu wasalaam lor nañ ko lor yu mel noonu ca Makka, lor yoo xamante ne nii foo ko takk weesu na ko. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ nangoo muñ lor yi nga xam ne dañ koy tegoo te dund suñ diine tax. Waaye nag dund sa diine jaral la ab prix boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundoon na ko.
Moom ak ñi nga xamante ne ñooy asaxabatul kiram. Yal nañ Yàlla boole sàmm, yal nañ Yàlla may kendalu jàmm. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.